Actualité bu ñuy waxtaanee mooy texte bi nga xam ni Alioune Tine partagé na ko ci page X am, nu gën ko xam ci ex tweet. Mi ngi nuy xamal ni veiller à la sécurité et à la dignité d'Ahmed Suzanne Camara. C'est une précaution minimale, donc le retirer immédiatement du paquetage. Il faut le sortir de cette situation et franchement le libérer du délit d'offense au chef de l'État. Depuis les années 90, nous nous battons pour que cette disposition archaïque disparaisse de notre discours pénal. Ça fait partie les recommandations des assises de la justice. Loolu mu def ko ci li nga xam nag moo di ci page X am, dina xamal ni rek il faut que nu dindi kii di Ahmed Suzanne Camara ci li nga xam nag mooy ci paquetage boobu, pour rek nu veiller bu baax a baax ci li nga xam nag moo di ci sécurité am ak ci dignité. Bu nu fàttali ko, barki démb gis nañu ki nga xam ni moo di benn naataangoowu kii di Ahmed Suzanne Camara di génn rek di nu xamal ni situation bu Ahmed Suzanne Camara nekkee situation bu doy waar la, nañ ko génnee ci li nga xam nag moo di ci boobule paquetage, ndax rek dafa tiit ci wàllum sécurité. En tout cas moom Alioune Tine loolu rek lay daal di sàkku, ndax lii di offense au chef de l'État depuis 1990 ba léegi daanaka bokk na ci lu ñuy xeex, maanaam nu supprimer ko ci li nga xam ne nag moo di sunu code pénal. Tey jii nan nga mën jàngatee position bi nga xam ni Alioune Tine taxawee na ko ci libération kii di Ahmed Suzanne Camara?
Da moom position mosul changé ci xeex ak yelleefu doomu aadama. Alioune Tine dañ ko ci jaajëfal te itam di ko ci encouragé. Mais li nga xam ne moo am solo ci loolu, parce que nag il faut que fàttaliku du soxor, mais il faut que ñuy fàttali yéen ñi. Gis nga ñuy wax booy Pastef yi nga xam ni ñu ci bare bari ci ñoom. Abdoulaye Sylla tëj na leen ci kaso bi parce que lan? Ay emoji, ay reetaan la ñu jël def ko ci benn kaw une des journaux, ñu jël leen tëj leen ci kaso bi. Paquetage bii nga xam ne ñii ñi ngi koy jooy tey. Ak yeneen i booy Pastef yoo xam ni seen téléphone fond d'écran la ñu gis photo Ousmane Sonko. D'après ci ñoom li nga xam ne wax nañu ko, ñu jël leen tëj leen ci li nga xam ni moo di ci kaso yi, ñii ay bracelet. Est-ce que yaa ngi xalaat kaso ak ni mu mel ak ni mu toll, nga xam ni nit sax waru ko yéeneen noonam? Ci ay emoji ak ay photo nit la ñuy jël di ci yóbbu doom ab Pape Abdoulaye Touré. Mais ñun ñëpp Sénégalais yu ci bare bare seetaan nañu bi mu génnee prison ba xaw a tane tuuti, mais di kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko. Te d'ailleurs sax la fois instant bi, je ne sais pas ndax ñëw na, mais mi ngi woon bitim réew pour des soins médicaux, di faj li nga xam ni moom moo di yaramam, li nga xam ni wax na ko. Mais ñooñu noonu nga xamante ni tey ñii nekkee fii di yuuxu nan nañu libérer Ahmed Suzanne Camara. Après danaa ñëw ci sa personne. Nañu libérer Ahmed Suzanne Camara, nañu libérer xëy na Bah Diakhaté, ainsi de suite, keneen ak keneen. Te nag kaay ma wax la de, prison bu Rebeuss fi mu ne nii, ci kanam tuuti xam naa ni mën naa ami gan yoo xam ni danañu kii de. Mais ak lu ci manti am, gis nga ñun mosuñu d'accord ci nit ki ñu koy xañ li nga xam ni moo di ay àqam ak ay yelleefam. Gis nga nañ ko contrer démb ak bërki démb, noonu lañ koy contrer tey ba tey ak suba, insha Allahu rabbi. Mais ñoom nañu xam ni kon ndeke ñoom li ñu doon def du le sang, maanaam lii sax mooy gën a firndeel le fait que sànq ma ni APR dañ ko war a dissoudre. Parce que li ñu causé ci tort ak li ñu métital askan bi bari na bariwaay goo xam ne man bu ma jëlalee bambula détournement yeeg càccum kaali xaalis gu metti nga xam ne def nañ ko fi, mais li ñu causé ci tort ak ay waajur yoo xamante ni si nii jooy nañ guddi jooy bëccëg ndax ñu jël seen doom ñii doon génn di dem pharmacie pour jëndi ay garab, ñu jël leen tëj leen, yàqal leen seen àdduna. Loolu man buñ ko xalaatee rek, man dama jàpp ni parti APR dañ ko war a tasar, dissoudre ko, mu bañ a exister ci fii bay am lenn loo xam ni sax naan da koy wax bay sañ a taxaw Assemblée nationale di xaar diw ci DPG ak nangam ak nangam. Léegi nag Ahmed Suzanne Camara, man c'est quelque boo xam ne gis nga si la jamono yii fii di tar dëgg-dëgg, mu naan Ousmane Sonko dañu war a taal këram, dañ ko war a def ni, dañ ko war a def naa. Man jamono boobu amul lu ma daawul wax ci Ahmed Suzanne Camara. Mais une fois que je l'ai rencontré, man ak moom ñu toog waxtaan, pour dire vrai, c'est un homme pieux, ku jullite la, ku fonk dem jàkka la, ku fonk waxtu la. Mais man pour dire vrai, Ahmed Suzanne Camara, gis nga tey boo toogoon ak moom ak même ñiy toog sax di ko saaga naan parce que li mu wax dafa ëpp, li mu wax dafa ëpp. Mais bu ñu ko dégloo dañ xam ni kii, est-ce que ku sa lépp ñëw man nga wax wax yi teg ci di ko répéter, di ko répéter ka répéter waat. Déjà Ahmed Suzanne Camara, parti APR ba nekkoon joxuñu ko woon nga dam, mais terewul moo dàqoon a langaamu ci parti bi. Moom Ahmed Suzanne Camara.
Yàlla xam na ko. Maanaam xas façon torxal gu ne def nañ ko ci parti APR, mais terewul mu dëgër këcc. Man day xam naa ni woyu ma de, ñàkk naa fayda de, mais man Yàlla xam ne am naa fulla gu doy ne Abdoulaye Sylla, man su ma xam ko, mais su ma sentiree sentir rek ni yow mii maanaam.
Yaa may doy dal.
Yàlla xam na ni je me retire. Wallahi lazim, sentir kese su ma ko defee, ma toog calme, jàpp sama bopp. Parce que jàmm ci loolu la nekk quoi en fait. Léegi nag loolu yëpp nga gis Ahmed Suzanne Camara dund ko ci parti bi di APR, te loolu mu mel ni tey la gën a way ci parti ba doon. Gis nga la une fois que je l'ai rencontré, ñu toog waxtaan, ñu pare def émission, man ci laa ni kii moom xam naa ni ak lu ma taxee dootu ma wax. Man su toogoon fee lu ma di wax du ma wax dara, parce que xam naa ni yenn yi ñu jégal ma ci kàddu gi, Yàlla xam ne ni ku sa lépp ñëw doo ko def. Mais moom kese Ahmed Suzanne Camara, mais ñi daan wax bari nañ ci APR. Mais moom képp dong moom moo fi nekk di def sortie yoo xamante ni saa su ne man pour man sortie ma jàpp naa ne sax émission bi ñu defoon man ak moom fële, man yaakaar naa ne boobu ci lañ koy jàpp. Boobu jàpp naa ne su génnee kii dañ ko jàpp, mais nag muy génnaat di def di répéter les mêmes choses. Te nag li tax ci benn côté mu am solo mooy dina permettre ñeneen ñi nga xam ni bëggoon nañu génn wala yëkkati yenn kàddu yi, maanaam mu nekk benn genre araftu ci ñoom, ñu bañ ko yëkkati, bañ ko wax. Parce que ce sont des paroles yoo xam ne ça ne se dit pas ci benn kilifa goo xam ne c'est une institution, pour dire vrai. Mais yaakaar naa ne en tout cas war nañ ko defal suivi psychologique. War nañ ko xool moom Ahmed Suzanne Camara pour confirmer, parce que man njort kese laa ci am nag, awma ci benn certitude pour jéem a confirmer. Et même bu dul loolu, man dama waxtaan ak ñu ko xam. Lii nag yaakaar dama maanaam ñi ko xam dëgg-dëgg, ñoom li ñu lay wax mooy lu ko dab la. Moo tax ma jàpp ni xëy na war nañ ko xoolal loolu. Kaso kenn yéenewu ko kenn. Mais aussi kenn du fi yërëm wala di encourager koo xam ni da ngay yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala yu tegginewul di ko teg ci kaw ak kilifa goo xam ne c'est une institution. Loolu kenn du ko cautionner. Ku ko def, man li nga xam ni moom lay wax mooy nañu la teg ci yoon, nañu la jubbanti. Mais en tout cas man li nga xam ni xam naa ko ci moom, ak li nga xam ni ñoo xam ni xam nañu ko bu baax a baax, xam ay soxnaam, yàgg ko fréquenté, wax nañu ma ko. Man li nga xam ni bëgg naa ko mooy nañu ko defal, nañu ko caytu, xool ko est-ce que réellement loolu moom moo am ci moom. Parce que man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla kasu bee ni mu mel, yow mu wóor la ni kàddu yi nga yëkkati, bis boo ko yëkkatee yaa gën a xam article 80, parce que Ahmed c'est un enseignant, jàngalekat la. Nga xam article 80 ak ni mu aaree suñu président de la République, nga taxaw yëkkati ko, yëkkatiwaat ko, du ko répété. Non, pour man loolu ku say nag naan si dëgg-dëgg yaa jàpp.
Ah, mais on se rappelle
ñu baal ma ci kàddu gi nag. Jàpp ma ni di nga mën a def loolu.
Mais on se rappelle très bien vidéo bu mu defoon jëmale ko ci Ousmane Sonko. Loolu aussi doon na lu doy waar. Tout le monde disait que bu nu nekkoon ci état bu normal, daanaka boobu rek procureur dafay autosaisir.
Effectivement.
Ci wax yooyu.
Vrai, moo tax ma ni en tout cas côté boobu man dama jàpp ni daal man nag confirmé wu ma dara. Njortu laa am ak loo xam ne gis naa ko ci moom. Mooy li ma la wax rek, man Sylla, man li ma xam ak li ma gëm, man loolu laay wax. Ak li nga xam ni moom laay jàpp ni moom moo nekk. Mais li ma gis ci moom, jàpp ko ci moom, non, yaakaar naa que ni ku ñu war a xool la, ku ñu war a caytu la, moom mi nga xam ni moom moo di Ahmed Suzanne Camara. Léegi nag ñi nga xam ni nag, parce que nekk fii di jéem a dof dof la moom, parce que am na, gis nga Ahmed Suzanne Camara, maanaam moom instant bii nii dañ ko jàpp au flagrant délit rek, mais billaay bari na APRiste yoo xamante ni si ne jamono ji fa Ahmed Suzanne Camara nekk, ñoom maanaam Ahmed Suzanne Camara warul leen fa woon a jiitu. Ah oui, non, Ahmed, pour nañu waxante dëgg, warul leen fa woon a jiitu. Man gis nga tey la personne ku ci mel la Bah Diakhaté, man awma benn yërmande ci moom, parce que bu fekkente ni yow dara jotu la, nga ni cocc di daan def say live, di yëkkati kàddu yoo xamante ni si nit di ko jëmale ci ay nit. Man saa su ne ma répété ko, yow tey Ahmed Bah Diakhaté, yow boo liiree post bi ñu bindoon ci Ababacar Mboup, loolu nan la ko nit mën a yëkkati di ko teg ci kaw as gor? Moo tax ma ni genre nit yooyu moom dañ leen war a corriger et sévèrement. Te gars yi fi mu ne nii, gars yi amuñu benn yërmande ci moom. Plainte bu jàll, beneen ñëw. Fi mu ne nii plainte Ababacar Mboup bi jàll na, yaakaar naa ni Maître Ousseynou Fall la xam moom tamit porté na ko plainte. Ay am na yeneen i plainte yoo xam ne ñu ngi ñëw contre sa personne. Moom nag li ko sànq mooy dafa yaakaaroon ni loi d'amnistie bi yóbbu yenn fee yi, yóbbaale na xëy na kàddu yi nga xam ni moom la wax. Moo tax ma ni kalaasu genre yu personnes yu mel noonu, en tout cas nga xam ni li ñu doon def, ñoom dañ ko doon def sciemment.
Ñoom ñoo ko tey di ko def. Ñooñu tey bu ñu leen jàppee, nañ leen teg ci yoon, nañ leen corriger ba bu ëllëgee beneen Sénégalais boo xam ni tey xalaat nga def lu ni mel, boo leen xoolee wala nga xalaat fi nga xam ne ñoom jaarale nañu leen fa rek. Après di nga am tuuti recul.
Exactement. Alors Bara, balaa il faut que nu avancer waat ak li nga xam ni moom moo di.